Yaa di samsu soodaan Fallu yaa ko daan.
Salaamaaleykum mbokk internet yi safoo jàmmjiinfo.net, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di kontaan ci jàkkaarloo ak yéen, di ziyaar bu baax a baax le PDG Mountakha, di jaajëfal bu baax a baax sama caméraman muy Omar. Omar nag, tey fi nga xamante ni fa lañ ñëw mooy Baye Assane Fall, borom Global Textile. Moom nag nee naa la du ku ñuy présenté, rawatina ci diwaan bii di Parcelles Assainies, ndax Baye Assane yàgg na fee def li nga xamante ni moo di ay jaloore ci lu jëm ci wàllub sañse. Yow mi nga xamante ni yaa ngi may seetaan te bëgg a ñëw fi nga xamante ni mooy Global Textile, boo ñëwee ba fi nga xamante ni mooy Senelec bu Parcelles Assainies, mi ngi lay féete sa càmmooñ bu fekkee yaa ngi jege fi nga xamante ni mooy marché Dior. Waaye itam bu leerul nga daal di jàpp rek, mu ngi jàkkaarloo tamit fi nga xamante ni moo di terminus bu Parcelles. Xam naa rek numéro yi dina jàll ci suuf ba yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg a sañse, bëgg a def lu baax, bëgg a fël-fëlaale, daal di ñëw fi nga xamante ni mooy Global Textile. Wax ji du bari, damay daal di dugg, daal di leen présenté li nga xamante ni moom la fi indi ci xeeti tissu yu baax, ndax fekk naa fi ab ndaw boo xamante ni yaakaar naa danañu mën a wan li nga xamante ni moom la taalibe Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makalimal Akhlaq daal di ñu indil, rawatina nag décembre bi nga xamante ni moo ngi ñëw. Kon xew yi dafay bari. Omar daal di may topp, ma daal di dugg ci biir dégtal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan li fi bees. Nag nee naa la loo gisadi gisadi rek, boo ñëwee ba fi nga xamante ni mooy Global Textile, yaakaar naa ni di nga gis lépp loo xamante ni tey di doon na sa bëgg-bëgg ci lu jëm ci wàllub sañse, ndax nee naa la jigéen ñi dañoo bëgg lu baax, dañoo bëgg sañse, rawatina nag décembre bi nga xamante ni moo di ñëw. Wax naa leen ko sànq, xew yi dafay bari, programme yi dafay bari, waaye tamit sañse rek képp dong fii la am Global Textile. Ba tax na maa ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Omar, dama koy daal di jox moom it mu nuyoo, bu ko defee daal di ñuy wax li nga xamante ni moo gën a fës te gën a bees ci place bi. Omar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, di ko dalee di nuyu sama mag Assane, comme que tey moom ngeen fi doon fekk, tey fekk leen ko fi. Waaw, tey nag lu ñu wàccee mooy yàgg nañoo wàccee décembre ay nouveauté, lu ci mel ni ay poète, ay til, ay brodé, ay filafil, ay super 100, ba ci Givenchy yu di soit 5 yaar yi ñuy wër am nañ ko. Waaw, façon tissu yëpp a ngi fi. Tissu boo soxla, mbasin riche, Getzner, palman, brodé autriche, loo soxla am nañ ko. Waaw.
Lépp après di nga ñu ci dégtal, mais ku ne xam na ni ñi ngi bëgg a génn ci tàngaay bi di ñëw ci seddaay. Tey ji yan programme ngeen teg ci lu jëm ci wàllub sañse ci jamonoy seddaay?
Xam nga décembre moom daa am lu mu baaxoo, lu ci mel ni ay poète ci décembre la bokk. Ci ñooyu yëpp ay décembre moo tax ñu ñëw. Tey seddaay boo si jugee da nga naan ay yëre góor, comme genre yëre góor boo doon tànn tey ay filafil ngay tànn, super 100, lu ci mel ni ay til. Xam nga tey décembre daa nekk période boo xam ne ñëpp si la ñuy xew. Dafa doon at buy dugg si ak at buy dem. Te li at biy dem nag da ngay waaj a fexe indi yu bees, ndax say client mën a kontaan ci yow. Parce que ñun tàmm nañ décembre bu jot ak nouveauté buy ñëw. Te xam naa la ko wan si biir di image.
Ndax mën nga ñoo wax ci lu wàllu jëm ci lu jëm ci wàllu woowu?
Waaw, façon ñun façon tissu bu ne dañ koy jaay. Tey boo ñëwee si wàllu maire yi, nga ne maire rek laay sañsel, voile brodé boo soxla dañ koy jot si ay prix yu yomb. Waaw, ñun ay voile brodé yu ñuy jaay yu yomb, ay mètre 2000, 1500, sans dépense yi ki li waaj yor. Waaw, li nga yor moom loo yor rek boo ñëwee fii moom mooy say Assane Global Textile. Waaw, ñun daal dañoo ubbi boutique bi nii rek ndax waa Parcelle. Waaw, ñun daal.
Est-ce que mën nañoo xam tamit li nga xamante ni mooy tissu xew yi? Parce que am na ñoo xamante ni dañuy xew, mais dañuy bëgg lu rëb, bëgg sañse, bëgg a def lu baax. Bu ko defee nag dañuy jaaxle, duñu xam fu ñu mën a dem, ndax bu ñu jógee, bu ñu ñëwee fi nga xamante ni mooy Global Textile, daañu fekk seen bopp.
Waaw, xam nga waa Parcelle dañu doon xëy di naan Parcelle amul kuy jaay tissu sañse wala amul kuy jaay tissu xew, di paas dem aslem, di dem ay tilleen fu ne nga dem. Mais désormais loolu daa jeex. Ñun tey boo soxlaa découpage, même bu doon mbubu 200 000 lañ la koy génneel. Boo xoolee yëpp ay découpage la, lii ngay gis ci kaw yëpp ay til découpage la. Tey mbub boo soxla am na fi. Tey mbubu yee boo ñëwee ñu ngi la ko doon jaay ay 120 000, 130 000, à moins de 75 000 ñu jaay la ko. Te day gars yi dañ ko doon jaay 75, 120 000, 130, 150, mais ñun 75 000 dañ koy génne en gros par mbubu. Waaw, tey xam nga ne kon façon tissu boo lim ci tissu sañse, ñu mun naa ne am nañ ko. Waaw, mun naa ne am nañ ko. Tey boo doon xew munoo doo génn boutique bi, lépp loo soxla mu ngi fi. Muy en gros, muy loo soxla, wax, voile, loo mënti soxla am na fi. Waaw.
D'accord, tey ñi nga xamante.
Am wàllum xew di jënd tissu yu nga xamante ni dafay am problème, gis nañ ñu ci bëri dañuy ñëw fi nga xamante ni mooy Global Textile. Ndax mën nga ma wax tey li tax société bi daal di leen jox seeni bopp, lan la?
Waaw, xam nga nit boo nekkee si benn barab, da ngay nangoo jaay qualité. Te qualité, qualité, qualité dafa baax. Tey rumbaxloo bi mën na bëri lool, coow li mën na bëri lool, mais tey boo solee tissu bii ma jaay la lu bon, bu subaa doo fi ñëwaat. Tey boo gisee gars yi jox Global bopp, daa am fekk qualité bi ñuy liggéeyee la. Ñun duñ dañuy liggéey, bagage bu ne, mais dañ koo tàmm si ay qualité. Duñ nangoo jaay tissu boo xam ne nii dañ koy jaay ëllëg client mu naan li ngeen ma jaay neexuma, musuñ ko am te Yàlla bu mu am. Waaw, ñaanuñ ko Yàlla. Te façon tissu bu ne dañ ko fiy jaay. Qualité la nag, nit lu mu lay téye mooy si qualité bi ngay liggéeyee. Waaw, si ni ngay liggéey dañ lay téye. Waaw, ñun daal moo tax ñu tàmm si loolu. Waaw.
Tey jii ñi nga xamante ni tey dañuy am ay conférence de presse wala ñi nga xamante ni tey dañuy am li nga xamante ni moo di ay jàng, ndax bu ñu ñëwee fii tey te bëgg hôtesse, dinañ fi fekk seen bopp?
Laay laa, loolu moom gannaaw loolu sëñ Bamba, ndax murid la. Ñun tissu duñ ci wàccee benn tissu ne doy na. Tey boo soxla woon 100 mbubu ci benn tissu, dama la koy indil. Waaw, xam nga tey du li lii échantillon la rek laa la mën a wax, mais xëj na boo duggoon si dépôt bi war nga mën a gis yeneen anam. Kon duñ dañuy réserve ba réserve ñi leen doo xam ne ñëwagul. Waaw, ñun daal loolu la ñuy waaj parce que kenn xamul, kenn xamul. Waaw, loolu la.
D'accord, mais gis nañu tamit bu ñu ñëwee fii tey, fii dafay fees dell. Peut-être heure bi ñu ñëw la, mais dañu daan gis fii dafay fees dell, que nit yi dañ fi nekk tellement. Lan moo tax tey jii nit ñi jox leen confiance yéen?
Waaw, confiance moom mooy li ma la wax rek, liggéey bi moom boo si nekkee bañ a foo, bañ a caaxaan, te di bëggal say soppe, di bëggal, parce que ñun amuñu dul client yi. Tey client bu ñëw nga ñàkk kersa, bu subaa du ñëwaat. Dafa baaxoo ko ñun bu ñëwee li ñuy xam naa nag sans dépenser entourage bi ñu am, parce que ñun ñu fi nekk ñëpp dañoo bokk ndey ak baay, muy mag ba ci xale. Waaw, foo ñu fekk ñu ngi kaf di ree, parce que jàmm si ñun la njëkkee doog a ñëw si nit ñi.
Nga ñëw fekk si jàmm ji.
Waaw, parce que tey bu ñëwaatee fii, client yi ñëw toog fi, te da ngay gis ku jënd ba pare toog da bañ a dem, parce que jàmm ji muy am fii la. Tey du ma jaay nit di la final, kii du jaay nit di ko final. Waaw, moo tax tey nit ñi dañuy baaxoo, nit ki fu mu amee jàmm rek lay daw di wëri. Foo dul amee jàmm doo fa toog. Xëy na li ñuy liggéey ñu ngi siy liggéey di kaf ak client yi, di leen ci biibal, parce que nit si li ngay liggéey si ngay baax. Waaw, si ngay liggéey si ngay baax, parce que boo fekkee tey ki la dressé yor benn jikko bi, yow mënoo yor jikko boobu. Tey boo fekkee ki la dressé baax rek, yow si baax rek nga mën a jub.
D'accord, mais ndax mën nañoo xam tey jii seen xeetu tissu fan ak fan lay jóge?
Waaw, ñun suñu xeetu tissu day jóge Dubaï, day jóge Siin. Waaw, parce que des fois bagage yu bari ñun dañ koy fret mu ñëw. Ñun rarement que suñ bagage bu wàccee si conteneur sax, rarement nga gis ko, parce que bagage Assane di liggéeyee mun naan sur la commande la. Day xool bagage boo xam ne moo ànd ak temps bi, mu commandé loolu vite fait, même pas 15 jours mu ñëw. Parce que loolu daa baax si liggéey. Moom day fret bagage am mu ñëw. Bagage am mun naa ne da koy jëlee Siin, mun naa ne da koy jëlee Dubaï, parce que lu ci mel ni ay brodé autriche yëpp Dubaï lay jógee di ñëw. Lii ay sin si jigéen la te moins cher la. Lii ay til la yi ñu ngi génne en gros mètre 5000, te mètre 5000 lay génne. Bu dee paillette yi ñu ngi koy jaay mètre 8000. Moo kon yomb na, moo doon jar 12 000. Bu dee sable yi ñu ngi koy jaay mètre 4000. Sable yaa nekk nii moo paillette yi si kaw. Am na fi tamit ay découpage yi waroon naa la ko. Waaw, découpage yi ñoo nekk nii. Moom tamit ñu ngi koy jaay mbubb bi 75 000 en gros. Ñoo si kaw, waaw, ñoo nekk noonu. Waaw, brodé yi am na fi. Lii ay voile brodé la. Yëpp ay voile brodé la. Yëpp ay voile brodé la. Yii ay voile brodé la. Yëpp ay brodé la. Ñu koy jaay moins cher, mètre 2500. Gisoo lu ci mel ni brodé yëpp mètre 2500 lañ koy jaayee.
Dafa nekk qualité en plus.
Te coton la.
Dafa neex a sol ci li nga xamante ne moo di tàngaay bi.
Waaw.
Bi yaakaar naa ni bépp jigéen bu fi ñëw tamit ki nga di nga gis sa bopp, incha Allah.
Brodé bi dañ ko doon jaay par mbubu, par mbubu la wàccaale. Bii ñu ko doon jaay mbubb bi, gars yi ñu ngi ko doon jaay 25 000, mais jamono ji ñun ñu ngi koy jaayee 15 000. Waaw, 15 000 lañ koy jaayee te 5 mètres lay def. Dafa rafet.
Ba pare Omar, li ma ci gën a neex mooy tey jii da ngay fekk tissu yoo xamante ni da nga koy faral di bëgg, mais yaakaar naa boo wëree ci marché yi doo ko gis, waaye Baye Assane Fall borom Global Textile, boo fi ñëwee di nga gis sa bopp. Bépp tissu bu raar, bépp tissu boo yaakaar ni boo ko soxlaa doo ko am, ñëwal Global Textile, di nga kontaan te di nga gis sa bopp ci li ñu lay wax.
Yii tamit ay brodé simple la. Ay brodé yu ñuy jaay mètre 2000, compte marié bi.
Bii mooy compte marié.
Waaw, bii dañ koy jaay moins cher, mètre 2000 lañ koy jaayee. Am na yii, waaw.
Mètre 2000. Amaan na tamit bazin yi, bazin yi ñoo nekk nii. Yi tamit ay bordé autriche la. Yi ñu ngi koy jaay mètre 6000 lañ koy jaayee. Bordé autriche yi.
Lii mooy lan?
Bordé autriche la.
Mètre ñaata la?
Mètre 6000.
Yomb na.
Marigué moo nekk nii. Bi tamit mu ngi jar mètre 6000, même prix la rek, parce que sotti seeg def ci la rek. Waaw, autriche ak marigué yëpp benn la.
D'accord.
Waaw.
Omar, bi rafet na nag. Yàlla boo weex tàll, ah, daal di gis sa bopp. Jàppal ni boo fi ñëwee di nga sañse. Nee naa la bépp xeetu événement boo mënti am, boo ñëwee fi nga xamante ni moo di Global Textile di nga kontaan, ndax gis nga li nga xamante ni moom la fi fësal ci ay xeetu tissu. Yaakaar naa ni muy góor muy jigéen, wax na ko sànq, képp ku fi ñëw di nga gis sa bopp bu baax a baax. Kon nag daw leen gaaw Global Textile, ndax njëriñ a ngi fi.
Yëpp ay filafil la. Lii yëpp ay tissu góor la. Rangée bi tamit yëpp ay tissu góor la.
Lii mooy fil à fil yi.
Lii mooy filafil yi.
Mètre ñaata la?
Ñu ngi koy jaay en gros 1800.
1800.
1800 lañ koy jaayee. Super 100 anglaise bi am na fi. Ak filafil bi ak Assane textile bi tamit am na fi.
Assane Textile boobu tam tissu la.
Waaw, tissu la, waaw.
Xanaa boobu yéen a ko créé?
Boobu moom Assane ko liggéeyal boppam.
Ayca.
Mooy Omaro borom Global Textile ah.
Déedéet. Yëpp ay tissu la yoo xam ne ni Assane textile la. Moom Assane textile la tudd tissu bii.
Bii mooy Assane Textile.
Waaw.
D'accord, bii de xanaa fii rek la am moom.
Waaw, bii moom yaakaar naa ne bu doon wër Ndakaar ba mu daj ñun nga koy gisee.
Bii moom fii la am moom.
Waaw.
Bii ah
Te seerul, 1000 francs lañ koy jaayee. 1000 francs lañ koy jaayee.
ndax mën nañoo xam ne ñu nekk.
Fii ñoo nekk nii.
D'accord, léegi par paquet ngeen koy jaay wala ngeen koy détaillé?
Non, dañ koy détaillé, mètre 800 dañ koy jaayee. Bu dee waax bi tamit am na fi.
Ok.
Lii tamit ay voile la. Visé ñu koy jaayee détail mètre 800, vaccin ñu koy jaay mètre 800.
D'accord.
Maylus am na fi. Seddaay bi daa waaj a dugg si. Te fan yii dañoo wàcc ay mbàjj. Ñu koy jaay moins cher, ñu koy jaay 12 000.
Yéen a ngi jaay ay mbàjj tamit.
Gisoo mbàjj yi? Ay foo ne? Mbàjj yaa ngi nii, ñu koy jaayee mbàjj yi double ligne la ak darab ak ay ñaari ngegenaay.
Ah, lii ok.
Te moins cher lañ koy jaay, ñu ngi koy jaay 12 000.
12 000 francs au lieu de 18 000 bi nga xamante ni moom lañ koy jaay ci marché yi.
12 000 francs lañ koy jaay. Waaw, xam nga ñun daanaka dañoo baaxoo, boo nekkee si banlieue bi da ngay fexee jàppale ñi nga nekkal.
Dëgg la. Tey jii ci lu jëm ci wàllu tissu seddaay bi, waxoon naa ko sànq, xam naa dama koy bamtu rek. Ci lu jëm ci wàllu tissu seddaay boo xamante ne xam nga xew yi dafay bari décembre bi, xew yi dafay bari ci janvier bi, te dafay sedd. Tey lan ngeen préparé seen ay clients?
Waaw, ñu ngi waajal lu ne. Xam nga ñu ngi waaj indi ay bagages yoo nouveauté yoo xam ne ay soit glacé, soit Paris, lépp a ngi waaj ñëw, parce que am na bagage yu ñu feret mu ngi war a ñëw.
Jàkkaarloo caméra.
Xam naa ne si biir décembre bi dina ñëw, avant ñoo dugg si décembre bi sax, parce que décembre bi yegg si na.
Dëgg la.
Mais am na ay soie glacé, ay soie Getzner, soie Paris, yooyu yëpp dafa neex a sol seddaay, parce que tissu boo xam ne la coton la te neex na sol. Waaw, yooyu yëpp ci décembre bi la. Am na soie Paris bu nekk fii ak soie glacé bi ak soie deux tons bi tamit bii.
D'accord.
Bii ñu koy jaay moins cher. Gisoo soie deux tons la.
Bi soie lan la? D'accord, moom lan lay jar?
Bii ñu koy jaay en gros 4000.
4000 francs.
4000 francs lañ koy jaayee.
D'accord.
Gisoo moo nekk nii. Am na nii. Yii tamit 6 yaar lay wàccaale. Ay soie la, day ànd ak kolam. Lii tamit soie 5 yaar yi, xam naa ne du ñàkk yéen a ngi koy gis.
Bii mooy soie lan?
Soie 5 yaar bii soie chiffon la, mais 5 yaar lay def.
Ok.
Neex na sol te am na largeur bu gudd. Yëpp couleur boo soxla am na si. Am nañ couleur yëpp.
D'accord.
Waaw.
Kon daal lii mooy ah géej gi am na ndox. Lépp loo xamante ni bëgg nga ko rek, ñëwal Global Textile.
Waaw, géej gi daal textile. Waaw,
Ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi nga xamante ni ñooy clients yi. Bu ko defee rek numéro téléphone bi moom mi ngi jàll ci suufu écran bi.
mu ngi ci écran bi. Waaw.
Léegi dama lay bàyyi nga sant gërëm, daal di woowaat clients yi ci Global Textile.
Waaw, man xam nga sant da ngay sant say mbokk ak sant ñi lay ñi ñëw si yow, parce que tey ñun ñu nekk fii c'est la famille. Tey boo fi ñëwee doo xàmmee kii, doo xàmmee kee, doo xàmmee kee, parce que liggéey liggéey ñu boole, mais en même temps dañoo bokk ndey ak baay, parce que mbooloo du doole na xoli booloo mooy doole, te xoli buñ boole lu ne xaj na si. Waaw, ñuy sant ñëwuñ fii ndax lenn, parce que client yi tey boo gisee ñuy daw di ñëw Global rek daa am lu ñuy gis si nit ñi. Te bu doon ñu fi liggéey ñoo soxoree, yéen du ngeen ñëw fii tey. Te bu ngeen ñëw ñu leen xoolee yéen a bët, yéen du ngeen ñëw.
Dëgg la.
Mais yaatu ak yaatal ba tax na may ñaan Yàlla ñi suñu entourage bi ñu nekk muy famille, Yàlla jëmale ñu kanam. Waaw, ñu ñaanal borom place bi it Yàlla may ko kattan, gën koo may doole jum liggéeyee, parce que moom rek mënul defal dara boppam, moom rek mënul defal dara boppam, waaye ñun it mënuñ defal dara suñ bopp. Waaw, dañ koy sant di ko ñaanal Yàlla yokk fanam, may ko kattan. Waaw, Yàlla gën ko jubóole ak ay employé am.
Mais mel na ni tey ji Global Textile nekkul fii rek, ndax yaakaar naa boo demee fi nga xamante ne mooy unité 11 di nga fa fekk benn.
Waaw, boo demee di nga fa fekk benn, mooy ñoom tamit ñu ngi foofu, ay ndaw yu nangoo liggéey di daan seen doole, bëgg liggéey bi lool. Waaw, ma leen di wax rek ñuy jéem a ñëw dooleel ñu. Waaw, parce que client moom du doy.
Dëgg la.
Waaw, loo ci am du doy.
Ma leen di ñaanal seen télé bi ngeen nekk, Yàlla jëmale ko kanam, ñu leen di dégg fu ne si réew mi, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a doon seetaan boobule émission bu am solo. Nee naa leen sànq fi ma ñëw nag moo di Parcelles Assainies, daal di ñëw seet si ki nga xamante ni mooy borom Global Textile, muy Baye Assane Fall, taalibe Sëriñ Abdou Karim Mbacke. Ndax nee naa la boo duggee rek li ngay jàkkaar lool mooy Sëriñ Abdou Karim Mbacke, borom Makaarimal Axlaaq. Te kooku nee naa la képp ku mu teg loxo rek jàppal ni da nga dem. Te nag gëm naa ni Sëriñ Abdou Karim daf ko daal di teg li nga xamante ni moo di ay loxo. Kon nag jeune bu nekkee ci yoon doo def lu dul encouragé ko, ñu di ko encouragé bu baax a baax, di ñaan Yàlla yokk ay fanam, ñaan Yàlla ay projet am gën a jëm ci kanam incha allah. Nee naa leen nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan te bëgg a ñëw fii, boo ñëwee fi nga xamante ni mooy Parcelles Assainies, laa jël li nga xamante ni moo di Sénélec bi, boo ñëwee ba foofu rek boo wootee ci numéro di jël si, wala boo ñëwee ba fi nga xamante ni nii mooy terminus bu Parcelles Assainies, boo wootee ci numéro yi jàll ci bas de écran bi, dañ lay daal di jël si. Kon bépp xeetu tissu boo xamante ni moom nga bëgg, ñëwal fi nga xamante ni mooy Global Textile. Ndax man li ma ci gën a jaaxal mooy tissu yi nga xamante ni wala li nga xamante ni mooy ay borodi yi gën a raar, yi gën a raar moom laa fekk ci place bi. Kon donc ñëw leen yéen ñi nga xamante ni nag décembre bi da ngeen di faral di def li nga xamante ni mooy ay mariage, ay takk, ay tour, ñëw leen fi nga xamante ni mooy Global Textile. Boo ñëwee di nga sentir sa bopp, di nga gis sa bopp ba noppi. Nag man li ma ci gën a neex mooy boo ñëwee xale yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, niñ lay dalalee, ndax danañ la jox banc bu baax nga daal di ciy toog, waaye tamit daal di lay jàkkaarloog ventilo bi, jox la ndox bu sedd nga naan. Kon loolu rek jàmm ak xéewal la. Ci Jàmm ji info ngeen amoon bi la émission, ñu di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax, waaye tamit di sant di gërëm sama PDG muy Muntaxa, waaye tamit di jaajëfal le caméraman muy Omar. Ay ci rendez-vous beneen yoon ci leneen liñ leen di indil. Jërë ngeen jëf.
Yaa di samsu soodaan Fallu yaa ko na daan.